Almaqaamatu arrabiatu wal arbaun, maqaama 44, alchatawiya. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammam, qaal wax na, nee na achawtu jublu naa, bempeng naa. Achawtu baat bi li muy tekk dëgg mooy damaa ne ci lëndëm seen ak leer daal di dox jëm ca jublu ko. Achawtu ilaa naarin, achawtu ilaa, léeg-léeg ñu teg ci an. Achawtu an nag mooy dummoyu naa ko, jubluwuma ko. Am na ci alquran, wa man yacshu an dikri rahmani nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi dund ci lëndëm, nekk ab yéeféer, gis leerug lislaam, gis alquran, kuy dund ci lëndëmuk jikko yu ñaaw yi, lëndëmuk mooy Yàlla, gis dëgg ci alquran ba noppi wan ko gannaaw, wa man yacshu an dikri rahmani. Kon bu ñu waxee achawtu an nangam mooy jubluwuma ko, waaye achawtu ilaa nangam nag comme fii mooy jublu naa. Bempeng xam nga ko, mooy ki nga xam ne bët yi dafa am jafe-jafe comme mbay mi, xam ne bu xasee lëndëm rek daanaka dootul gis, day làmbatu. Wala mbay yaa ngi gis? Waaw, kon baax na. Achawtu jublu naa fii laylatin ci guddi goo xam ne daajiyati zulam, aji kukku ay lëndëm la, guddi gu lëndëm këriis ñuul kukk, loolu la jublu ci fii laylatin daajiyati zulami. Faaximati limam, aji ñuul kukk njañ, guddi goo xam ne bu doon ak kawar, kawaru bopp, kawar ga daa ñuul kukk. Sha'run faaxim ay aswad mooy gu ñuul. Al lamam moom la mooy jamu limma, limma dañ koy firee njañ, kawar. Léegi guddi gu mel nii la woon, ma bempeng jublu ilaa naarin jëm ca sawara soo xam ne tudramu def na taal ko ala alamin ci kaw alam, doj bu siw. Wa tuxbiru dana xabaar an karam waris tedd. Ci aaday arab yi la woon, aji tabe ju woomal ji day dëkk ci montagne yi, bu guddee mu taal sawara. Tukkikat bu ko séen rek xam ne am na ko tabe ku nekk fee, ku dem dana la berndel, nga dem mu berndel la. Moo tax safar si wa tuxbiru an karam, nga xam nga naar dañ koy ta'nis, tudramu ala alam wa tuxbiru an karam. Wa kaanat laylatan fii laylatin, wa kaanat nekkoon na moom guddi ga laylatan di guddi goo xam ne jawwuha jawoom maqruur lu ñu seddal la, wala maqruur lu sedd la, maf'ul bu yor maanaam faa'il la rek, maf'ul bu yor maanaam faa'il la, maqruur lu ñu seddal boo ko firee, waaye nag maanaam faa'il la, kon maqruur aji sedd, jawoom maqruur lu sedd la, alqarru. Wa jaybuha, wa jaybuha ab poosam moom guddi gi mazruurun lu ñu boton la, dañ koo tëj ak ay bouton, maanaam guddi gu xiin la, loolu kinaaya la ci ne guddi gi daa xiin, daa xiin. Wa najmuha bidiwam maxmuumun lu ñu suturaal la ci biir niir yi, yaani taxtal xaym, bidiw yaa ngi ci biir niir yi, weer feeñul, bidiw feeñul, kon dana lëndëm lool. Wa ana man fiyaa ci guddi gi asradu maa gën a sedd min aynil xirba. Aywa, wa xaymuha, wa xaymuha aw xiinam, wa xaymuha xiinu guddi gi markuumun lu ñu rënkale la, guddi ga xiin wa rënkaloo na, tar na lool. Saxaabum markuum mooy lu ñu rënkale. Wa ana man fiyaa ci guddi gi asradu maa gën a sedde min aynil xarba wala min aynil xirba. Al xirba mooy kàkkatar, xayawaan boobu ñuy wax kàkkatar te mu mën a jël ay couleur yu bari. Bu nekkee ci garab ge xobam yu verte yi léegi tey nga gis mu verte, waaye bu nekkee ci lu xoppeeg lu xonq yi day xonq wala beneen couleur bu ne du xam nga ko de, mun nañoo alxirba. Loolu masal la ci sedd bu tar, arab dañuy wax moo gën a sedd aynul xirba.
Wal anzi ak bëy al jarba bu ràmmu. Wal anzi ak bëy al jarba bu ràmmu. Kon asradu min ayn al xerba wal anzi al jarba ay masal la. Allahu akbar. Waaw, al aynu al anzul jarba béy bu ràmmu ci faslu chita, jamonoy sedd. Xam nga kawar ga day néew lool, moo tax du soxlawoo naaju jant bi, toujours fu mu gën a sedd rek lay wut. Moo tax mu ne maa gën a sedd béy boobu. Falam azal dañu ma anussu di soññi an si sama gëlem gu dëgër gi. Al ansu an naaqatu sulbatu ala sayri, gëlem gu dëgër ci dox. Wa aqulu ma naan ko Tuuba texe lakki ñeel na la yow gëlem gi, wali nafsi texe ñeel na sama bakkan. Ila maa ngi wax gëlem gi loolu di ko soññi dàq ci guddi gu lëndëm gu sedd gi. Ila an tabassara ba feeñ, ila an tabassara ba settantal na al muqidu aji taal ja ilayya. Wa tabayyana mu birlu irqaali sama rambo, dem ba kataaloon sawar sa seen na ma xam ne am na kuy ñëw, kuy dox dox bu gaaw di ñëw. Fan xadara mu barastiku di ma gàttandu di ma teeru, di barastiku wàcc doj wa. Yaxdu di daw aljamaza, aljamaza wala aljamaza xeetu dawin la, dañ koy firee jàpp. Wa yunshidu muy shadd murtajizan di aji rajazu, ma ngay rajas mustafilun mustafilun mustafilun. Lii la doon wax xuyita min qaabiti laylin saari hadaahu bal ahdaahu daw u naari. Xuyita nayoof na la, maanaam maa ngi lay nayu. Xam nga fi'lun maadi mabniun lil maf'ul la, taagi di naayib. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha. Buñ leen nayoo taxiya baat la bu yaatu, ëmb xeeti nuyoo yëpp. Waaye nuyoo lislaam bi nag moom taxiyatul islaamiya mooy lan? Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, yeneen yi ci topp ay musaafaxa ak ni ko wolof yi defee di jàmm sant, jaar santu nit ki mu jaar sa sant, yooyu moom yeneen mbir la, yeneen nuyoo la ci aada, yeneen nuyoo la ci aada. Waaye en tant que jullit daal dañoo war di jiital nuyoo lislaam. Fekk nit ko toog nga jox ko loxo nuyoo ko, musaafaxa nga ak moom, waaye nuyoo bi lislaam tax santaane defoo ko, wala nga jaar aw santam, wala na nga def ak yu ni mel, ay sabaaxul xayr rek wala yu ni mel, yooyu yëpp rek dara du ci nuyoo ci lislaam. Nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne ma xuyyita nuyoof na la min qaabiti laylin ci kii lambatu ci guddi saari aji rañaan. Hadaahu gindi na ko, hadaa mooy jubal na, bal deet sax ahdaahu mi firi may na ko, min al hadiya may na ko daw u naari leeruk safara si. Hadaahu daw u naar, mu folli lool ne bal ahdaahu may na ko daw u naari ila raxibil baa jëm ci ku yaatu ab jéegu. Raxibul baa mooy ku yaatu ab jéegu, maanaam kuy may lu bari, kinaay la. Waaw, al baaxu daañ koy firee jéegu, waaye xam nga ko boo tàllalee sa ñaari loxo yi diggante cet baaram bale ba ci bii nga xam ne mooy tolloog sa taxawaay, loolu mooy al baax. Rax bi daari aji yaatu kër, muraxibin koo xam ne aji yaatal la bi taarix ci aji rañaan, al mumtaari kuy sàkku ab xont, koo xam ne bu amee gan kuy sàkku ndimbal da koy yaatal. Safara si fi mu la indi tey fu mel nii nga fi fekk, raxibul baax la, rax bi daari la, muraxibin bi taarixil mumtaari. Da koy yaatal tarxaaba jaadil kaffi, kem yaatalug aji nay, jaadul kaffi aji wow tenq, borom tenq bu way bu wow bi, loolu kinaaya la anil buxli, yaani al baxil, comme ku nay na muy tatagale bi dinaar buñ ko dee jox dinaar. Laysa bi muzwarrin du aji ngëbu ani zuwaari walis way wisit ya, way ziyaara ya, jamu zair.
Wala bi mi'taamil qira, du càggee ne muy kuy guddeel ab bernde, maanaam boo yegsi rek bernde bi day gaaw balaa marax, waaye du yéexee bernde ba waxtul atama. Atama mooy marax, atama mooy waxtu ratt gëlëm, waxtu yi arab yi daan ratt seen gëlëm yi, seetlu nga bu baax de. Atama nag gee salaatul isha lañ daan wooye salaatul atama, ni ko borom téere ba waxee, ban téere? Risala Ibnu Abi Zayd al Xayrawani. Waaw, waaye nag mooy la wasmul isha yi aqasu biha wa awla wala awla biha wa aqas, aqasu biha wa awla, tuddee ko gee daal nee na moo gën a jaadu, moo gën a jagoote, moo gën a yey. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tere, da daan wax gaañi bu leen arab yi not ci turi julli yi, maanaam da leen daan tere ñuy tuddee waxtu julli beneen tur bu bokkul ak bu ñu xam. Julli yi juróom daal bu ci ne dañ koy woowee aw turam. Moo tax li xew Sénégal léeg-léeg nga dégg ñu naan ay julli 5 heures rek, julli 2 heures, waa Dakar yi mbay yooyu ay caaxaan la, ñoo war a wax julli tisbaar, julli tàkkusaan, noonu la ko sharia tuddee, nañ ko bàyyi noonu. Moo tax mu ne wala bi mi'taamil qiraa, du caagee ne muy kuy yéexe ba waxtu marax, du caagee ne muy kuy yéexe bernde miqaari ka abi xewagon aqara yéexe na mifaal miqaar. Ida qshaarat, ida qshaarat ndem kotomu na turabul aqtaari suufi gox yi, turab jamu turba, suufi gox yi, maanaam jamonoy sedd bu métti rek, muy jamonoy bekkoor, moom du koy yéexe bernde. Wa dannat nay al anwaaw, jamono yoo xam ne dannat nay na al anwaaw bidiwi taw yi, bidiw yi indi taw, ca dañ ko gëmee woon ñoom, nga xam ne bu tawee ñu ne moteur naa bi naw i kaza, bidiw sàngam moo ñu tawal, waaye déedéet, moteur naa bi fadlillahi wa rahmatihi la ñu war a wax, ngëneelal Yàlla, yërmande Yàlla mooy tawal, waaye du ay bidiw. Wa dannat nay al anwaaw bidiw ya bil amtaari, fa huwa moom ala bu si samaan, ànd ak wancug jamono ab daari, jamono ji aji met, jamono ji nga xam dafa mel ni lu say, jammu ramaadi, ku bëri ab doom la, jammu ramaadi, loolu kinaaya la ci ku tabe la. Waaye murhafu shivaar, murhafu shivaar, kuñ ñawal ay ñaw kala, ay paakaam ak i jaasim lépp dañoo ñaw, daas na ba mu jekk di xaar gan gu yegsi rek mu yéwénal ndawal ga berndel la. Lam yaxlu du wéet fii laylin ci guddi wala nahaar du càggine bëccëg, min naxri waarin ci loj gilem gu duuf, waxti daa xiwaar yi ak koccal ak aji tàkk, muy taal sawara togg guddi wala bëccëg gu ne rek ma ngay loj gilem yi duuf di taal di togg di jox gan ñi. Summa talaqaani, topp mu gàttanduma, mu tàccanduma, mu teeruma, bi muxayyan ci xarkanam boo xam ne xayin aji bari kersa la. Al muxayya mooy al wajhu, ñu jëlee ko ci lañ daa nuyuwante di wax xayya allahu wajhak, xayya allahu wajhak. Kon al wajhu mooy al muxayya, xayin bu bari kersa. Wa saafaxani mu saafuxante ak man, joxante ak man loxo, bi raaxati aryaxiyin ci tenqul ku tabe. Aryaxi mooy ku tabe lool ba buy maye day bég, day sigire ngir ma ngay maye. Alkarimu alladi yartaaxu lil ataa. Waqtaadani mu sakkuma womat, waqtaadani mu sakkuma womat ilaa baytin jëm cib néeg. Baytu day firi kër, di firi néeg, kem fam placé rek, waaye lim gën a méngool dëgg nag mooy néeg, ndax mi ngi bàyyi ko ci bayaat ak fanaan, mabit mooy ak fanaanukaay. Mu yóbbu wommat ma ñu dem ci néeg boo xam ne anshaaruhu ay gëléemam yu ëmb ba am 10 weer, taquru ña ngay luur. Alquwaar mooy sawtul baqara, maanaam nag wi naññ di yuuxu, loolu mooy alquwaar. Da ko istiaara fii moomale ko gëléem, waaye ci nag lañ ko gën a xamee. Wa achaaruhu ay cinam tafuuru ña ngay bax di fuur. Wa walaiduhu ay jébéeram, jamu la ci walidatun, tamuuru ña ngay baj-baji, ña ngay dem ak a dikk, jaami jigéen ñi ña ngay dem ak ñëw di toppatoo ñam ya, di togg ka yekk. Wa mawaiduhu ay taabalam taduuru ña ngay wëndeelu.
Mawaiduhu taduur, ña ngay wëndelu, ña ngay wër. Wa bi aksaarihi, wa bi aksaarihi, nekk na ca wàlli néeg ba, nekk na ca ay wàllam, adyaafun ay gan, dayfun duyuuf, adyaaf mooy ay gan, ay gan yoo xam ne xad jalabahum bijji na leen jaali bi aji bijji sama li ma fi indi mooy xiif bëgg ko ma berndeel moo leen fi indi ñoom it. Wa qullibu walbateef na leen fii xaala bi ci sama mool, maanaam ñoo bokk même xaal buñ tollu daal. Waxum ñoom yajtanuuna ña ngay witt faakihata chita, furwey faslu chita. Faslu chita mooy faslu woon day tombeeg jamonoy sedd, ña ngay witt furwey ja. Faakihatu chita buñ ko waxee kinaayatun anil istila, maanaam jaaru. Faslu chita daanaka li nit ñi gën a soxlawoo mooy am sawar fi ñuy jaaroo. Moo tax bu arab waxee faakihatu chita rek yaani al istila te mooy jaaru. Wa yamraxuuna ña ngay sigire maraxa zawil fata, zigirek borom ak ndaw. Waaw, al fata gi firi cams, arab dañuy wax fatan bayyinul fata, ndaw loo xam ne jàmbar joo xam ne aji biir ak ndawe la. Maraxa zawil fata. Fa axastu ma jàpp ma axasum seen jàpp, waaye ma dem di jaaru comme ñoom. Fa axastu ma axasum, boo xoolee shara bi nee na shaa'ir ba nee na mana yuqaalu fatan bayyinul fataayi wa huwa xadaasatu sin fi lmurwa. Qaal ida aasha alfata miatayni aaman faqad dahaba lazazatu walfataahu. Ku dund 200 at moom xamatul luy bànneex, ab bànneex dem na ak ndawe dem na. Wa wajatu ma yëg bihim ci ñoom wajda samili yëguk am mandikat aji mandi bittilaa ci ñollu. Naankatu sàngara bi soxla woo sàngara boo ko indilee na muy bégee la muy yëg, bi ma gisee ñii noonu laa bégee. Walamma an sala bim rañaane alxasaru gawu ga na gan goo xam ne nga fekk ay nit miinoo leen miinuñ la, da ngay tëju seenewu. Biñ demee ba ma xaw leen miin loola dañ. Wan sara ñoree ko alxasaru sedd ba, sedd bu tar ba it dem. Uuti naa dikkireef nañu bi mawaida ay taabal kal haalaat yu mel ni ay gëweel. Alhaalatu mooy daaratul xamar, du jamono ju ne waaye léeg-léeg day mel ni dafa am rëdd wu wër weer wi, li ñuy wax weer wi penc na, penc na, loolu mooy alhaalatu, moom la ñuy jam alhaalaat. Ñu ngi mel ni xaala boobu gawel boobu ni muy wëree weeru ci wet gu ne dawran ci wëndeelu ci ron. War rawdaati mel ni ay tooli dër nawran ci tontóor. War rawdaati nawran, rawdatun gi firi ab jardin, moom lañu jam rawdaat, comme niñ ko mën a jam riyaad wala xadiqa, xadaiq muy toolu jardin, toolu dër. Waaw, bokkul ak xaqlu, xaqlu bi ñu jam xuqul muy ab tool wala bustaan, basaatin, wala mazraatun ba tey mooy ab tool, ab bayukaay, mazaari ak yu mel noonu. Kal haalaati dawra wa rawdaati nawran ci tontóor. Waqat suxinna mbir moom feesaleef na leen boole ña nga fees bi at'imatil walaim ci ñami céet. Al walaim mooy jamu al walima. Walima buñ ko waxee mooy ñam wi ñuy togg ci bésu céet. Xew-xew bu ne ak ñam wacee togg, arab yi dañ ko wutal tur boppam. Waxu mii na aaref na leen minal aay bi ci aji ayibal wala ma aji yedd, ñam woo xam ne kenn du ko xool wala nga mos ko di ayibal ka ko doon togg wala nga yedd ko. Fa rafet naa ñu fëgg maa la nga xam ne xiila waxeef na ko fil bitna. Bitna mooy regg, lekk ba regg. Arab yi dañuy wax al bitna tuzhibul fitna, al bitnatu tuzhibul fitna. Koo xam ne foofu mu toll mi ngi regg, loolu day naqari am xelam, day yóbbu am xel. Ñun ñu fàtte wax jooju, lekk ba regg. Wara ay naa ñu gis al imaana janal ga ëppal dem dayo fiihaa ca ñam wa minal fitna, ñu ne loolu moo bokk ci xel.
Xatta idaktal naa ba nat nañ bi saaxil xotam ci àndaarub aji lekkaakon, ab lekkaakon. Waaw, ñu natt ci nattukaayu koo xam ne daal lekk rek lay def. Bi saaxil xotam, saax xam nga ko, mooy arbaatu am daat, ñeenti mudd. Wa ashfay naa ñu sappu xalaa qatari tuxam ci danse fër. Waaw, booba nag temps war naa lañ abalante joxante machuusal xamar fompukaayu ñaay ba muy musuwar ga. Al xamar mooy lekk lu mel ni ndawal ba mu pare mu niin say loxo wala muy xeeñ, ñu jël fompukaay ba di ko awala awante, ku fomp jox keneen. Summa tabawa naa topp ñu wàcci maqaacida samar toogukaayu ngomulaan ya. Wa axada kullu waxidin mina, kenn ku nekk ñun commencé yashuulu di yëngal bi lisaanihi ci làmmiñam, wa yansuru muy wisaare maa la nga xam ne fii siwaanihi nekk na ci ndabam, wala nekk na ci aw wax ndeem, aw walisam, dencukaayu yëreem, maanaam ku ne di wax daal la fa moom. Maa ada cheikhan, ba mu des benn mag mushtabihan boo xam ne aji béjjaaw la, mag moo xam ne mushtabihan aji béjjaaw la, fawdaahu ñaari wàlli boppam, moxlaw le xam di aji ràpp, burdaahu ñaari mbubam. Fay noo naka mag mooma moom rabada goor na xajratan ci wàlla, wa awsaana mu yaatal ñu hijratan ci ak tongu, amul ci ñun soxla. Fa xaadanaa naqari ñu tajannubuhoo ak teetam almultabisu bay aji lanta mujibuhoo aji waralam. Lu tax mu wattandiku ñu nii nanguwul wax ak ñun, loolu naqari nañu ndax xam sabab bi lënt na. Almaxdur ba duñ gàntal fii ci moom mu andi boo aji yeddam, nga xam ne ku ko doon yedd it dañ la nangul ngànt ne la ankay war nga koo mën a yedd. Illa anna lu dul naka ñun alan naa nooyal nañ la woo ñel ko alxawla wax ja, wa xasina ñu ragal fi masalati ca masalama alxawla somp. Alxawla ci miraas mooy nga séddale ca borom cër ya am ñu nar a perte wala ñu nar a manqué nga somp yokkaat cër ya. Lu xam nga ko. Wa xashina fil masalati alxawla, ñu ragal daal beneen lan laneen lu ñuy dalaat di dolleeku ci kii ni muy jëflante ñun ne. Wa kullama rumna waxtu wuñ sàkkoo an yafiida mu bëbbu kama fidna comme ni ñu bëbbee, aw yufiida wala mu xuus fiima ca la nga xam ne afadna xuus nañu ca. Buñ sàkkoo ci moom mu bokk ak waxtaan, mu bokk ci waxtaan wi def ni ñun, arada mu dëddu iraad al ilya kem dëdduk way kawe ya anil arzalina walis way suufe ya. Aliyun gi firi aji kawe dañ koy jamoo ilyatun way kawe, comme sabiyun ab xale, sibyatun ay xale. Watala mu jàng ne in hada illa asatirul awalin, in hada déet lii daal illa asatirul awalin, lu muy ay léeb lu pooni way njëkkee rek, lii ay caaxaan la rek du dara. Summa topp ginnaaw lool ka anna alxamiya daa mel ni jombulu ga haajatu, maanaam rëy rëylu ko ba am yu muy jomb, haajatu jeqi na ko. Wan nafsa bakkan ba al abiya bay aje bañ toroxte, bakkan bu tedd ba, allahu akbar. Wa nafsal abiyata naajathu deeyaale na ak moom, naajathu deeyaale na ak moom. Fa dala fa mu soox dox doxinu kuñ jéng ba jege. Was dala fa mu jege. Wa qalaa mu summi asalafa rëy rëylu ga. Asalaf mooy rëy rëylu gu ànd ak ndofe. Wa badala mu yulli an yatalaafa ci mu dabaatal maa la nga xam ne salaf jiitu na, mu fas yéene dabaatal la paasoon. Su mastaraa topp mu sàkkoo sàmmulu sama saamiri déggug aji ngoomulaan ja.
Mu sàkku ci nañ ko déglu tuuti. Wan dafa mu jañu kasayli, mel ni am yol, alhaamiri bay aji yol, mel ni yol mi sotteeku di daw. Wa qaal, mu wax li mu ne: indi aajibu arwiha bila kadibi an il iyaani fa kannuni abal ajabi. Raaytu ya qawmi aqwaman gidaauhum bawlul ajuzi wa ma agni ibnatal inabi. Indi nekk na fi man aajibu ay kéemtaan, aajib ay kéemtaan. Ujuba mooy lu yéeme lool, lu raar, lu xoromu ba jéggi dayo, lu yéeme. Ujuba moom la ñuy jàpp aajib. Indi aajib arwiha yoo xam maa koy nettali bila kadib, ci lu nar, maa ngi koy nettali anil ayaan, walif jàkkaarloo, du lu ma dégg, man maa ci teg bët. Fa kon fa kanu nii na ngeen ma kun yàlle abal ajab, abul ajab, bàyyi kéemtaan. Raaytu gis naa yaa qawmi aqwaaman aw nit ñoo xam ne xidaauhum seen dundu mooy bawlul ajuz, saw màgget mu jigéen ma. Arab day wax al ajuz, léeg-léeg ñu ne al ajuz muy màgget mu góor, ñu tanis ko al ajuzatu màgget mu jigéen. Waaye nag léeg-léeg acheikhu mooy tegtale màggat mu góor, al ajuz donte amul taw tanis gi di tegtale màggat bu jigéen. Aywa, waaye nag jàppal ne danañuy wax al ajuzu, al ajuzatu, di wax acheikhu ak acheikhatu. Seen dund nit ñoo xam ne la ñuy dundee mooy bawlul ajuz, saw màggat mu jigéen. Nga ne waaw, xanaa kii sàngara la bëgg a wax bopp. Mu ne wama ax ni jubluwuma ibnatal inabi, doom ju jigéeni rasin, jubluwuma do ibnatul inab mooy sàngara. Waaw, parce que xamru dañ ko daan xasru, dañ koy nal jëlee ko ci anab. Kon ibnatul inab mooy sàngara, jubluwuma ci loolu. Loolu moom yéeme na di. Yemut ca, mu ne wa musnitiina, gis naa way bekkoor ñu dugg ci sana muy atum bekkoor, minal arabi, ci sàmmi arab yi, xóotuhum seen dund an yashtawu mooy ñu wajje xeru xatan benn sagar, ab sagar la ñuy lakk dundee ko, tox nii dana doy mi ne soxo bi ci xiif. Subhanallah, looloo ko gën a yéeme. Waaye bawlul ajus lam ci jublu woon mooy labanul baqara, meewum nag, soow mi ñu rattee ci nag wi. Bu dee xirxatan fii mooy xitaa minal jaraat, mbooloom njéréer. Xam nga njéréer bokk na ci way dagan yi ak soccet yi. Wa qaadirina, ñetteel bi, gis naa ñu am kattan. Mata masa, waxtu wu ñaawee, waxtu wu bonee, sunuhum seen jëf, aw xasaro wala ñu gàttañ lu fii ca jëf ja, xaaloo ñu ne azzanbu bàkkaar bi daal lil xata bi ñeel na matt bi, matt mi def lépp. Kon wa qaadirina waxul way am kattan, waaye wa qaadirina. Alqaadir mooy attaabiqu fil qidri, gis naa ñuy togg ci cin. Wal qadir, qadir mooy ñam wi, attaamul matbuuqu fil qidr, ñam wi ñu togg ci cin. Kon qaadir mooy aji togg ci qidr, qadir mooy ñam wi ñu togg ci qidr. Wa qaadirin, gis naa way togg ci cin, bu la ñuy togg yàqoo ñu ne matt mi baaxul. Wa kaatibina, gis naa way bind. Waaw, yëpp da nga koy nasab. Wa raaytu musnitina, wa raaytu qaadirina, wa raaytu kaatibina, wa maa xattat mësta rëdd anaamilum seen baaraam yi xarfan. Kon kay binduñ, kuy bind te sa baaraam mësta rëdd xaraf. Wala qara'u, mësuñoo jàng maa loo xam ne xutta bindeef na ko fil kutubi ca téere ya. Kon alkaatibuna fii li mu firi mooy alxarraasuun, ay ñawkat. Yuqaalu kataba siqaa, ñaw na mbuus ga, du kataba bind de. Wala kataba almazada ida xarazahuma, wala kataba albaglata, wala kataba annaqata, yëpp arab du koy wax. Kañ ida jamaa bayna shafrayha wa xaatahuma, mu ñaw leen. Wa taabiina xuqaaban fi masirihimu ala takammihimu fi lbaydi wal yalabi. Wa taabiina, gis naa ñu topp xuqaaban am ngoob picc moom fii masirihim seen dox, ala takammihim ànd ak seenu muuru ay ngànnaay, ña nga gànnaayoo gànnaayoo ba ngànnaaye muur leen, fil baydi ca mbaxanay koŋ ya, wal yalabi ak mbubu koŋ. Topp benn picc jar na mbooloo ànd sol mbaxanay koŋ mbubu koŋ? Déedéet. Kon wa taabiina, gis naa ñu topp xuqaaban ab drapeau, yaani raaya alam, drapeau, drapeau la ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jëfandikoo drapeau ci xare, drapeau boo xam ne Dañ ko daan tuddee alxuqaab. Alxuqaab nee na arraaya wa kaanat raayatu nabi sallallahu alayhi wa sallam tusamma alxuqaab. Wa muntadiina gis naa way pencu ñu dajee ci penc zawi noplin, ñoo xam ne boroom tedd nga lañ, ñu yëkkati ko daraja lañ. Badat feeñ lahum ñe leen nabilatun aji xelu ju jigéen, fan sanaw ñu dellu min ak tukkee ñoo ila harab jëm ci daw, ñu daw dem. Kon li mu bëgg wax mooy wa muntadina gis naa way pencu zawi noblin ñoo xam ne boroomi tedd nga lañ, badat feeñ lahum ñe leen nabilatun am medd, am medd fa feeñ, xet ga bëgg leen a rey ñu daw, fan sanaw ñu dellu min haa tukkee ca penc ma ilal harabi, wala min haa tukkee ca nabilatu muy medd ma, an nabila mooy aljiifa. Wa minhu tanbulul ba'iru, arab day wax tanbulul ba'iru ida maat, gilem bu dee day medd. Wa arwaxa yaani natu na, arwaxa wala arwaxatil jiifatu mooy natu nat, xeeñ na, xesaw na. Wa xusbatan, wa gis naa, wa raaytu xusbatan, am mbooloo moo xam ne ñoom lamtara mosu ñoo gis albayta kaaba ga, albayta al atiq mooy kaaba ga, néeg bu pire ba, waaye waqat xajjat xaj nañ jusiyan di way sukk xala rukab ca bëti woom ya bila shakkin, ci lu benn sikki sàkk. Fekk wa xusbatan lamtara albayta al atiqa waqat xajjat, waqat xajjat jublu ci xaj nañ, parce que ku mës a gis kaaba ga mosu faa dem, nu muy xaje? Waqat xajjat mooy not nañ ceew lay, xalabat bil xujja, indi nañ ay xujja lay yu leer nañ ba not nañ doon waxal. Fekk jaasina ala rukab, jaasin mooy aji sukk, jussa mooy jamo bi. Waaw, maanaam jusiyun way sukk, jusiyun mooy way sukk, moom la nasab fii ne jusiya. Wa niswatan gis naa ay jigéen baadama ad lañ na gannaaw bañ yuqee min xalab, xalab lañ xëyee, xalab lañ nekkoon di yuq, maanaam fa lañ doon dox ca guddi ga, ña nga xalab di dox, sabax na xëyal nañ Kaazima. Kon ca guddi ga ña nga xalab di dox, xëy suba teel ña nga Kaazima, loolu mënut nekk ak diggante ñaari dëkk yooyu ni mu soree. Waaw, parce que diggante Basra ak Sham masaafaat baida, mi ngi mel ne nga ne gis naa fii jigéen ñuy dox ci guddi gi Tuubaa gi, suba ña nga Dakar te dañuy dox ak seen tànk, loolu mënta nekk. Moo tax mu ne li mu bëgg wax mooy Kaazima sabax na xëy nañ Kaazima di way wan na mer, di way wan na mer, wal kaazimina al ghayza ñi wan na aw mer, min xayri ma taabi ci lu dul coona. Wa mudlijiina jir naa gis naa way yuq, waaw yuq toujours mooy dox guddi rek. Saraw rañaan nañ, rañaan ba tey mooy dox guddi. Min ardi Kaazima tukkee suufu Kaazima, fa asbaxoo ñu xëy xiina laaxa waxtu wa feeñee asuba suba ga fii xalabi, mooy sabaan leen waxoon rek, ñii dañoo guddee woon xalab xëy Kaazima, ñii nag ay góor lañ, ña nga doon yuqee ca guddi ga Kaazima xëy ña nga xalab. Loolu it ba tey cax la. Kon li mu bëgg wax fii xalabin ay asbaxoo yaxlibuuna laban, ña nga xëy di rattam soow fii xalab ci rat rat.
Wa yaafian lam yulaamis qattu gaaniyatan shaahadtuhu wa lahu naslun min alxaaqibi. Wa gis naa yaafian aji yantare muy xale buy dëgër bay bëgg a mat mu kalaf te matagu ko, lam yulaamis mësta laalanteeg gaaniyatan jongama. Gaaniya mooy aji doylu, jigéen joo xam ne la ko Yàlla may cib taar doy na ko walis muy takkaayu jongama xattu mukk. Shahadtuhu seede naa ko, wala hoo te mbir moom ñeel na ko naslun ngirte ak njaboot minal xaq bi ca sët ya. Alxaqib mooy nit ki lim bàyyi gannaaw ay doom ak ñu bàyyi ko ci ay doomam ak njabootam dal. Gis nga baatu xatt bi dañ ko binaa, dafa taqoo binaa ci damm, mam ni wax damm sel mu baax de. Arab day wax xawdu di wax xattu, xawdu mukk, xattu mukk, donte wuute nañ. Ndax xattu day feddli loo xam ne lu paase la, xawdu di feddli mustaqbal.
Boo ne woon lan af'aluhu, du ma ko def, du ma ko mas a def, xam nga lu ñëwagul la, du ma ko mas a def, looy wax mbay? Awdu wala xattu? Awdu. Li passé nag, ndax mas ngaa def nangam, nga ne maa faaltu, masuma koo def xatt mukk. Kon xattu mooy feddli maadi, awdu di feddli mustaqbal. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen binaa ci damm. Wa yaafi an, gis naa xale boobu di aji yantre, lam yulaamis mësta laalanteeg min laamasa yulaamisu xattu mu ko xaaniyatan jongama shaahatoo seede naa ko wala xoo ta mbir moom ñeel na ko naslun. Lim bëgg a wax mooy naslun ak daw minal xaq bi ca tëstan ya, catul ndëggu tànk. Wahum min kulli xadabin yansiluun, ko ngay jàngee xaan yansiluun, danañ daw, naslun ak daw, loolu roong la bëgg a wax. Xale buy bëgg man mu kalaf, gis naa ko muy daw ca tànkam. Wa shaiban gayra muxfin lil mashibi bada fi lbadwi wa huwa fatiyu sinni lam yashibi. Ba tey mu ne wa shaiban, gis naa aji rax bejaaw, gayra muxfin du aji nëbbu, lil mashibi ñel bejaaw ba, badaa feeñ na fil badwi ca àll ba, waxoote moom fatiyu sinni aji yees wala aji ndawe ci at la, lam yashibi bejaawut. Loolu nu mën a demee? Kon nga xam ne daa cax. Lim bëgg a wax mooy wa shaiban, gis naa aji njar am soow, kuy njar am soow, ki jël soow mi di ca def ndox di suukar di naan. Xayra muxfin, déet muy aji nëbbu. Axfa yoxfi, ismu fail mooy muxfin aji nëbbu, ismu manquus la bu amoon alif ak laam wala mudaaf, maanaam bu doon maarifa da nga naan al muxfi wala muxfi kada wa kada. Bu nekkee nakira nii nag nga tanwin ko xasaf yaaja, da ngay xasaf yaaja, tanwin la ko njëkkoon muxfin. Loolu la mooy fii maxalli nasb, maanaam fii maxalli raf ak jar, waaye bu doon maxallu nasb mbay, waaw lan fataay day feeñ muxfiyan. Kon wa shaiban, gis naa aji njar am soow, xayra muxfin du aji nëbbu, lil mashibi ñeel soow ma muy njar, mooy ismu maf'ul bi, yaani al labanul mamzuj. Moom nag nangu na mashuub, nangu na mashib, lil mashuubi wala lil mashibi, ñaari baax na. Badaa feeñ na fil badwi ca àll ba, waxoote moom fatiyu sinni aji ndawe la ci at, lam yashi bi bejaawul. Gis naa ko bejaawul ko ndawe ca àll ba muy njar am soow, loolu maxquul. Wa murdaan, gis naa ku ñu nàmpal, gis naa ku ñu nàmpal bi libaanin cim soow, xam ne labanul mara, lam yafux mësta tudd famuhoo gémmiñam. Gis naa xale buy nàmp mënta wax, mësta wax, feragul. Raaytoo gis naa ko fii sijaarin ci ab xuloo, bàyyi ni sabab yi bu biir ay sabab. Ku mënta wax nu muy xulooyee, kon day cax. Li mu bëgg wax rek mooy raaytoo gis naa ko fii sijaarin ci ab teg. Sijaar mooy teg gi ñuy tegal gëlëm gi di ca war, bu fekkee dara tiimu ko, dara keralut ko, sijaar la. Waaye buñ ko defalee mbaar nag mu mel ni néeg, mooy xaw daj. Bàyyi ni sabab yi bay aji biir ak buum, sabab mooy buum. Sel mu baax la. Fal yamdud bi sababin ila sama, bi sababin ci ak buum, ila sama. Mu ne wa daari an, gis naa aji bay, wa daari an, gis naa kuy bay durratan am mboq, xatta isa xusidat ba góobeef ko, saarat mujj ma, saarat mujj na soppeeku na xubayra di gàncax googu ñuy wax xubayra. Xubayra benn gàncax la boo xam ne dañ ciy liggéey sàngara. Mboq la bayoon bañ góob ko mu soppeeku xubayra. Yaxwaaha dana ko sopp aqu tarab yi borom ak sigire ku topp bakkanam. Sallallahu alayhi. Kon moom it lépp rek day cax, day cax, ndax li mu bëgg a wax mooy alxubayra mooy al musakkar wala al muskir, al muskiru al muttaqadu mina zurra. Waaw, maanaam ak naan la. Xubayra xeetu sàngara loo xam ne ci durra mboq lañ koy liggéeyee. Kon mboq ma bay nañ ko ba ñor na, ñu liggéey ca xubayra. Loolu dong la bëgg wax, xataa ida xusidat saarat xubayra.
Wa raakiban gis naa aji war, wa huwa te mbir moom maxluulun ku ñu gax la ala farasin ci aw fas, ku ñu yeew la ci aw fas. Fas wa it xad xulla gaxeef na ko aydan. Ba tey wa maa yen fakk du dañ an xababi walis ak daw, walis ak ñukk. Gis naa aji war ña ngi ko yeew ca fas, fas wa it ña ngi ko yeew, waaye nag nee na dañul di daw. Loolu nu mën a nekke? Kon ba day cax. Lim la bëgg a wax mooy waraakiban wa huwa te mbir moom maxluulun ku ñu maral la, ku mar la. Xalaa farasin ci fas woo xam ne xad xulla maraleef na ko, fas wi dafa mar aydan, waaye nag ma ngay daw. Wa maa yen fakk dañu xan xaw bi walis ñukk. Kon al maxluulu haahuna mooy al atshaan, wa xulla ay utisha. Wa gis naa daa yadin borom loxo tuluqin bu boy yaqtaadu muy wama raaxilatan gële mu sëf mustaajilan di aji yàkkamti, wa huwa te mbir moom masuurun ku ñu jàpp la, aqu kurab yi borom ay njàqare la. Kurab mooy jamu kurba. Waaw, koo xam dañ ko yeew kay jàpp ko, nu mu mën a boye ab loxo di wamat ak naaga yàkkamti. Ndeke al masuur fii wa huwa masuurun mooy ku am jàngoro joo xam ne tax na mënta tuur ndox la. Al masuur alladi yajidul asr wa huwa ixtibaasul bawli. Am saw moo tëju mënta génn. Moo tax kon li mu bëgg wax rek, gis naa borom loxo bu boy muy womat gëlëm yàkkamti te moom masuur mi ngi am saw ma ngi tëju. Axu kurab yi borom ay njàqare la ngir feebar boobu dal ko. Wa jaalisan gis naa aji toog machiyan aji dox tax wi dana gaaw matiyatuhu warukaayam bihi ak moom. Gis naa aji toog waaye ma ngay dox. Nit nu muy toogee di dox, toog muy dox wala toog di dox, yooyu ay caaxaan la rek. Nit mënta toog muy dox wala mënta toog di dox. Wa jaalisan machiyan. Kon lu mu bëgg a wax waaye nee na wama fi lladi déet di nekk ci lii nga xam ne awratu rotoon naa ko min reebi ay sikk-sàkk, li may wax amul ay sikk-sàkk. Jaalisan fii xam nga ko mooy aji dem najdu. Al jaalisu al aati najdan. Wal maashi mooy ku bëri ak jur, alladi kasurat maashiyatuhu. Wa alayhi fassara baaduhum, lenn ci mufassirun yi noonu lañu firee qawlahu waxi borom bi taala, an imshu wasbiru ala alihatikum. An imshu bëri leen ak jur. Ñu ngi firee nag min dox leen, min macha yamshi, jog jo jamaa. Mu ne waxaa ikan gis naa ab rabbu ajzamal kafayni ku gaana ñaari loxo, ku ñaari loxom gaana nu muy rabbe, daa xarasin muy borom lu boole ca. Mu ne fa in ajibtum bu ngeen yéemoo te da ngeen yéemu fa kam lu bare bare fil xalq nekk na ci bindee fi min ajabin kéemtaan. Kon xaayikan fii jubluwut ci aj rab, waaye alxaayik mooy koo xam ne xeetu doxin la, buy dox day yëngal ñaari mbaggam di sore la ñaari wët bëti woomam, maanaam xeetu doxinu kuy rëy rëylu la. Gis naa kuy dox doxinu ku rëy te moom ajzamal ka fay ne ku ngaana ñaari tenxala daa xarasi borom lu la. Wa daa shataatin gis naa borom taxawaay bu jub. Wa di shataatin ka sadri romxi muctaqilin bi mislihi gayra hayaabin wala wakili. Gis naa borom taxawaay bu jub ka sadri romxi mel ni dënnub xeej, xaamatuhoo taxawaayam, saadaftoo firoo naag moom bi minan ca mina yashku ma ngay jàmbat minal xada bi ak lunk. Waaw, xanaa taxawaay ba jubut nu muy jàmbate ak lunk. Kon fekk yashku minal xadab fii, minal xadabi ca tund wala bëgg wax rek. Waxum min kulli xadabin yansiluun. Xadab mooy tund, montagne yu ndaw yooyu, martafa min al ard, lu yëkkati ko ci suuf. Wasaa'iyan gis naa kuy dox fii masaraatil anaami ci mbégtey bindeef yi, luy bégal nit ñi rek ci lay xëy di ca gont. Yaraa dana gis ifraaxahum bégal nit ñi ma saman muy bàkkaar. Ifraax la nga jàpp ne min afraxa bégal na, yufrixu dana bégal ifraaxan, waaye moom gis na ne bégal nit ñi ma saman bàkkaar la, ka zulmi wal kadibi, ka zulmi ni ki tooñ, wal kadibi ak nar. Fekk ifraaxuhum mooy isqaaluhum bi dayni, diisal leen ak i bor. Waaw, maanaam ba yenu ay bor ba diis. Gis na ne daal moom maanaam koo xam ne day dox ci bégal mbindeef yi, gis na ne diisal nit ñi ak bor bàkkaar la, loolu la bëgg a wax. Nee na wa minhu qawluhu alayhi salaatu wasalaam laa yutraku fi l islaami mufraxun.
Ay musqalun min ad-dayn aw yuqda anhu daynu, lu dul rek dañ ko fayal borom. Wa mughraman, gis naa ku ñu soppaloo bi munaajaati rijaali, ci déyaale góor ñi, laxoo ñeel ko. Wa maa laxoo dédd ñeel ko min arabin benn xaajo fii xadiisil xalq, ci waxtaan bindee fi. Waaw, gis naa ko xam dafa sopp di déyaale ak nit ñi. Déyaale mooy waxtaan rek, waaw, waxtaanu secret. Waaye nee na wa maa lahu min Arabi, amul benn xaajo ci waxtaan ak bindeef yi. Loolu nu mën a nekkee? Kon alxalq fii moo firiwul bindeef, waaye mooy créer, sos ay wax, maanaam wax ju wérul. Alxalqu haahuna mooy alkadib. Wa ma lahu fi xadiisi alxalqi min Arabi. Sel mu baax la. Wa daa zimaamin, gis naa borom kóllëre, wafat matal na zimmatuhu kóllëreem bil haadi ca dëhël ba, wala zimaamata déet kóllëre la di ñel ko fii mazhabil Arabi, ci ngirum arab yi. Loolu nu mën a nekkee ku am kóllëre ku matal te amul kóllëre? Kon li mu bëgg a wax mooy wa daa zimaam, gis naa borom kóllëre, wafat matal na bil haadi zimmatuhu. Waaye bu ñaareel bi wala zimaama mooy amul ab teen. Zimaam mooy teen bu néew am ndox. Al bi'ru al qalilatul maa. Al bi'ru mi ngi bokk ci baat yi ñu tanis. Amul ab teen fii mazhab al arab yi, ci demukaayu arab yi, ci yooni arab yi. Amul teen ci àll bi daal fuy nit ñi romb di dox dem. Wa daa quwan, gis naa boroomi kàttan. Quwaa mooy jamu quwatun. Mastabaanat mësta bir xattu mukk liinatuhu ak nooyam. Ku dëgër la, mësta nooy. Wa liinuhu te ak nooyam mustabinun aji bir la, xayru muxtajibi, du aji yiiru. Loolu nu mën a demee? Kon lim bëgg a wax mooy wa liinuhu tàndarmaam mustabinun xayru muxtajibi. Waaw, maa qata'tum min liinatin, liina xeetu tàndarma la, aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. Kon gis naa ko am ay kattan ku mësta nooy, wa liinuhu te mbir moom ak tàndarmaam mustabinun xayru muxtajibi. Wa saajidan, gis naa kuy sujoot fawqa faxlin, ci kaw am kuy, xayra muktarisin, du aji faale bi maa ca la nga xam ne ataa dikki na ko, nu muy waree ci kawam kuy di ca sujoot. Bal te nee na faalu la muy def, bal li fi ne yaraaw dana ko gis afdalal xurab yi, muy ngën ci jaamu Yàlla yi. Loolu lu doy waar la. Xurab mooy jamu xurba, al xurbatu yaani ataa, topp Yàlla mooy jamu xurab. Kon li mu bëgg a wax mooy wasaajidan, gis naa koy sujjoot fawqa faxlin, ci kaw ab basang. Faxlu mooy basang bi nga xam ne ñu ngi ko rabbu defaree ko ci cari kuy tàndarma ya, tàndarma yu góor yi ñuy góor lee yeneen pour ñu mën a meññ. Mu ñëwaat wa aadiran mu'liman man dalla ya'diruhu maa talatufi wal ma'duru fi saxabi. Wa aadiran, gis naa aji ngantal, mu'liman di aji métital, man ka nga xam ne dalla yendu na, ya'diruhu di ko ngantal, maa talatufi ànd ak ñeewante ga. Ma ngay métital, yendoo métital, waaye maa talatufi ànd ak ñeewante ga. Loolu nu mën a demee? Wal ma'duru tamit moom kañuy ngantal fii saxab nekk na coow. Fekk li mu bëgg wax rek mooy wa aadiran, gis naa kuy jongal, kuy xarafal ab xale, mu'liman di aji méttal man xale boobu nga xam ne dalla yendu na ya'diruhu di ko xarafal. Moom may xaraf nag maa talatufi ku ñeewante la, waaye wal ma'duru kañuy xaraf fii saxaf mi ngi ci coow, ma ngay yooxoo ko wax. Kon aadir mooy alqaatin, alma'dur mooy alma'tuun. Xatana yaatinu mooy xarafal na, dara xarafal. Waaw, bokkul ak ixtatana nag. Ixtatana mooy xaraf na. Wa baldatan ma biha maun li mu'tarifin wal maau yajri alayha jaryu munsaribi. Wa gis naa baldatan ab dëkk, maa biha nekkut fa maun am ndox, li mu'tarifin ñel aji tànq, waaye wal maaw ndox ma yajri ma ngay daw alayha ci dëkk ba jaryu munsaribi, daw ak aji boy. Loolu nu mën a demee? Amul ndox waaye ndox maa ngay daw ci dëkk ba. Fekk al baldatu fii mooy al farjatu bayna al xaaji bayna, yër yër bi nekk diggante ñaari yéen. Wa tusamma aydan al balja. Ba tey mu ne wa xaryatan, gis naa ab dëkk duuna of xuusil xata, boo xam ne yées na tàgg Wala gàmbuk piccam parantaan. Alqata am ñu firee tipp rëpp, am ñu firee parantaan, xeetu picc la. Ahda min alqata weesoon nañ ko. Dëkk boo xam ne sëñ bi daa tuuti ba mel ni tàggum picc. Suxinat feesaleef na ko bi daylamin ci ak maas, wala bi daylamin ci am mbooloo aychoom ñoo xam ne seen dund min xulsati salabi mi ngi tukkee ci këfuk rekki bi, maanaam dañuy xeex ba gañee wala ñu dem dàq nit nangu alalam, loolu la ñuy dundee. Te ña fa dëkk, dëkk ba nee na yées na gàmbu, gàmbuk picc. Waaw, gàmbu mooy comme ni ganaar gi def ñëw defar suuf si ba mu mel noonu mu nen ca. Tàgg nag moom xam nga ko. Kon li mu bëgg wax rek bi daylamin jublu ci am mbooloom nit, waaye daylam mooy an namlul kasiir. Daylam mooy xorondong yu bëri, wala mooy xariya dëkk bi lu ñu jublu mooy dëkkub xorondong. Wa xariyatan gis naa dëkkub xorondong. Duuna wax xoosil xata, dëkkub xorondong boo xam rëyul lool, yées na tàggum picc mi. Suxinat fees lef na ko bi daylamin ci xorondom yu bëri. Waaw, xorondom yi nag xaysum seen dund min xulsati salabi mi ngi tukkee ci cëggum garab ya. Waaw, maanaam ña ngay dund ci gàncax goo bàyyi ko ci garab yi, ña ngay dund ci loo xam ne ci garab yi la bàyyi ko. Loolu la bëgg a wax rek, jublul ci dëkk wala ay nit. Wa kawkaban gis naa bidiw boo xam ne yatawaara dana suturlu an ru'yati fa ak gisama leen saaru nit. Bidiw boo xam ne bu ko nit gisee rek day suturlu, xataa yura ba gisee ko fii am na alxujub bi gën gaa tere wuy kiiraay ya. Alxujub mooy jamxu alxijaab, kiiraay. Waaye kawkab fii jublu ci ab bidiw. Al kawkab mooy an nuqtatul baydaau allati taxdusu fil ayni, benn tomb bu weex bu sosu ci bët di màgg ba muur peru bët bi, lii ñuul ci bët bi. Loolu la jublu ci kawkab bi nga xam ne yatawaara dana suturlu al insaanu nagu bët, lii ñuul ci bët bi dana nëbbu an ru'yati. Mu ne wa rawsatan gis naa aw neefare xuyu mat xaymaa feef na maalan mbir muy alal la jot ñel na ko xatarun solo. Benn neefare ñu xayma ko muy alal ju bari. Wa naf saaxiba waaye bakkunu borom neefare ba lam tatib teeyul bil maal ci alal ji, nangu wut a jël alal ji pour joxe raw sa boobu. Ndeke fii raw sa mooy muqaddamul an fi njëlbeenu bakkan, bakkan kenn du ko jaay. Wa safxatan gis naa ab bool bu mag, ab bagaan min nudaarin boo xam ne xasa saxfa wa saxfa ngay wax, saxfa mooy xasa rek, mooy ab bool bu mag. Bool boo xam ne min nudaarin mi ngi tukkee ci wurus, ci wurus lañ ko liggéey, xaalisin wu sell. Shuriyat jëndeef na ko baadal mikaasi gannaaw waxaale ga bi xiiraatin ci ab dog mina dahabi ci wurus. Ndeke wa saxfatan min nudaarin, nudaar fii benn garab la, nudaar benn garab la, du wurus. Wa saxfatan gis naa bagaan bool boo xam ne ñu ngi ko liggéey min nudaar ci garab li ñu tuddee nudaar, xaalisin gu sell, suriyat jëndeef na ko ba'dal mikaasi gannaaw waxaale ga bi xiraatin ci ab dog min dahabi ci wurus. Wa mustajishan gis naa aji sàkku xare, kuy sàkku ab xare bi xashxaashin, bi xashxaashin. Xashxaash mooy gàncax li ñu tuddee abu nawmi, abu nawmu gàncax la koo xam ne dafa gaaw a yëngu, boo ko laajee day yëngu bu baax a baax, nga ne ko doon nelaw ci fekk mu yàq nelaw, moo tax ñu koy wax abu nawmi. Gis naa kuy sàkku xare bi xashxaashin ci gàncax gu xashxaash, li yadfaa ngir na jañ maa la nga xam ne adallahu tiim na ko min aadihi ci ay noonam, falam yaqib te sooyul. Ak gàncax nu muy nekkee xare. Al xashxaash li mu ci jublu fii mooy aljamaatu alayhim duruun wa asliha, mbooloo moo xam ne ña nga ànd ak seen mbubi koŋ ak seeni ngànnaay, coow la bari lool. Mu ne wa taalama marra yàgg naa romb bii ci man kalbun ab kalbu, wa fii fami nekk na ci gémmiñam sawrun aw yëkk. Ab xaj kay wax dëgg nag lu mu rëy rëy nu muy def ba mën a matt aw yëkku nag di dem ak moom. Walakin waaye moom sawrun aw yëkk la bila danabi ci lu dul lan bay geen. Yëkk wi nee na amul ab geen. Fekk asawru fii alqitaatu min al aqit, benn morso fromage, wa huwa naw min al jubni.
Aywa, wa kam ara bëri na ma gis, déedéet, wa kam raa, wa kam raa bëri na bu gisee naadiri sama xoolukaayu bët fii lan aw ñay ala jamalin, ñay woo war ci kaw a gëlem. Subhanallah. Waxat tawarraka te mbir moom pooju na fawqa raxli ca kaw tegg wal xata bi ak banti tegg. Fekk fii lan fii du aw ñay, waaye mooy ar rajulu al failu ra'yi, koo xam ne lu mu xalaat rek xalaat ba day jub, day dëppoog nam ko xalaat woon ba mbir ma amee. Wa kam lu baree bari laqiitu dajee naa bi urdil bii di ci yaatu yaatu àll yi mushtakiyan aji jàmbat. Wa mashtaka te mësta jàmbat xattu mukk fii jiddin ci ak dëgg wala laibin du càggene fo. Waaw, gis ngeen li wax, yàgg na maa dajeeg ci àll yu yaatu yi kuy jàmbat ba noppi ne mësta jàmbat. Kon al mushtaki, mushtakiyan ji mooy al muttaqidu shakwa, aji jàpp ak mbuus, mbuus gu muy def ndox wala yu ni mel. Yàgg na maa dajeeg bi urdil biidi mushtakiyan aji jàpp ak mbuus, wa mashtaka te mësta jàmbat xattu mukk fii jiddin wala la'ibi. Mu ne wa kuntu absartu, nekkoon naa di gis, wa kuntu absartu gisoon naa, gisoon naa karrazan ab gut li raaxeetin bu ñeel, mu ñeel ab sàmm, benn bidon boo xam ne ab sàmm ko moom bi daw yi ci àll ba, waaye gutt ba yanturu day xool min aynayni ci ñaari bët yoo xam ne kashuhu bi dañoo mel ne ay jum, ab gutt buy xool. Fekk alkarraas fii du gutt, waaye mooy kabshun yaxmilu alayhi raa'i adata, kuy mu rëy rëy nga xam ne sàmm bi da koy sëf ay bagaasam, da koy yan ay bagaasam. Wa kam ra'at muqlati aynayni maa'uhuma yajri min al-gharbi wal aynaani fi xalabi. Nee na wa kam lu baree bari ra'at gis na muqlati sama nagu bët, yàgg naa gis aynayni ñaari bët, maa'uhuma seen ndox ñoom ñaar, yajri ma ngay daw min al-gharbi ci sowu, wal aynaani te mbir moom ñaari bët ya fii xalab yi ña nga xalab, xalab ca Shaam la nekk, ab dëkk la ci Shaam, diggante xarbu ak Shaam sore lool, kon loolu tanaqud la. Li mu bëgg wax mooy alxarbu fii majra dami mooy dawukaay rongañ la ci jublu, al aynaani it mooy al muqlataani rek. Yàgg naa gis ñaari bët dawukaay rongañ ya ma di rongañ ya di sotti, loolu dong la bëgg wax. Moo tax mu ne wa kam raat muqlati aynayni maa'uhuma ndoxum ñaari bët ya yajri ma ngay daw minal xarbi ca dawukaay rongañ ba, wala aynaani te mbir moom ñaari bët ya fii xalab yi ña nga xalab, benn waaye bu nekk xalab ay bëtam di toq toq rongañ. Mu ne wa saadian, wa saadian gis naa aji xar bil xanaa ci xeej min xayri an alaqat ci lu dul muy aju kafaahu ñaari tenxam yow man ab bés bi romxin ci ab xeej, wala laa déedéet, walam yasibi te sotiwul tabul. Waaw, alxanaa moom mooy jamu alxanaatu, mooy ar romxu xeej rek. Kon gis naa koo xam ne ma ngay xar yor ab xeej di ca xar te ñaari tenqam mës laal ab xeej. Kon lu mu wax, wa saadi an gis naa aji wuññi aji biral bil xanaa ci yëkkatiku bakkanam. Alxanaa mooy bakkan boo xam ne dafa yëkkatiku te digg ba doox lunk. Gis naa borom bakkan bu mel noonu mësta laal ab xeej walam yasi bi. Wa kam lu baree bari nazaltu wàcc naa bi ardin ci suuf soo xam ne laa naqiila déet ay tàndarma bihaa ca moom. Wa baada yawmin gannaaw benn bés rek raaytu ma gis al busra ba nax ma muy tàndarma ju ñoragul ja fil xulubi ca teen ya. Xulub mooy jamu xalit, dañ koy wax jublu ci teen bu xóot. Yàgg na ma wàcc ci suuf soo xam ne laa naqiila bihaa day cax. Li mu bëgg wax mooy wa baada yawmin raaytu gis naa al busra ndox mu taw wàcc ci kawam. Al busr mooy ndox mi nga xam ne asamaan si da cee taw léegi, ndoxum teen bi nga xam ne Yàlla ci taw na ci fil xulubi ca teen yu xóot ya. Moo tax mu ne al busru mooy jamu busra wa huwa al maawu al xadiisul ahdi bil matar, ndox mu yees ak gëj ci taw, maanaam da cee taw bu yàggul. Wal xulub mooy jamu xalib, xam nga ko. Wa kam lu baree bari raaytu gis naa bi aqtaaril fala ci goxi àll bi tabaqan ab palaat yatiru muy naaw fil jaww ci jaww ji. Gis naa palaat buy naaw ci jaww ji mun sabban di aji soppee sotteeku, di aji sotteeku di wàcc ñëw ci suuf ilaa sababin jëm ci aw xur, ilaa sababi jëm ci xur.
Fekk tabaq fii du palaat, waaye qit'a min al jaraat, am mbooloom njéeréer la bëgg a wax rek. Gis naa leen ñu naaw ci àll bi di sotteeku ci aw xur. Wa kam lu baree bari wala mashayiqa ci ay mag fi dunya ci àdduna raaytuhum gis naa leen. Yàgg na maa gis ay mag ci àdduna, mag ñoo xam ne muqalladiina ñu beelal lañ, ñu fi sax lañ. Waman ana kan yan ju mooy mucc min al atabi ci alkande, ana koy mucc ci dee. Kon cax wi mi ngi ci wa kam mashayiqa fi dunya raaytuhum muqalladiina. Muqalladiina lim jubla wax fii rek, al muqallad alladi abtaa shaybuhu, mooy kuy yàq béjaw rek, mag mu magee te béjawagul, arab yi dañ koy woowee muqallad. Wa kam lu bare bari badaa feeñ na liyee ñeel ma wax su njaay àlla yashtaki di jàmbat saxaban xiif. Njaay àlla mënta jàmbat, waaye rawat na nii muy jàmbatee bi mantaxin ci waxukaay boo xam dalixin aji ñaw la, làmmiñ wu leer. Am daa wu gën a mën a wéy minal xudbi ci jaasi yu mën a dogee, jamu qadib. Kon waxshu fii moo firiwul njaay àlla, waaye mooy benn waay bu xiif. Al waxshu mooy ar rajulul jaa'iu. Wa kam lu bare bari daaniya woona ma mustanjin aji tàncu, ku nekk ca wanag wa bay defaru. Fa xaadasa nii mu waxtaan ak man, yàgg na ma waxtaan ak man, wa ba aqal la te xëttut bil adabi wala axlaltu, man tim xëttuma bil adabi. Ah kay, loolu ku ko def yéen ñaar xëtt ngeen teggin. Fekk al mustanji fii du aji tàncu, waaye al jaalisu ala najwa mooy ko toog ci kaw ab tundu. Najwa mooy al makaanul murtafi. Mu ne wakam lu baree bari anaatu yësal naa, yàgg na ma yësal xuluusi samay gëlëm taxta jun budatin ci ron gàncaxug rummaan, nga xam ne ak ñax la daanaka, tu zillu goo xam dana keral machita lu la soob min ujmin ci làkkat wa min urubi. Waaw, kon cax wi mooy xam nga benn gàncax bu ndaw mel ni ñax gu xaw a mage tuuti, kenn mënta yësal ak gëlëm ci ronam, waxuma la ak muy keral machita min ujmin wa min urubi. Kon fu cax wi nekk li mu bëgg wax mooy wakam anaxtu xuluusi taxta junbuda fii mooy ab xubba ci ron tabax buñ tabax ba defal ko ab xubba. Tuzillu boobu dana keral machita min ujumin wa min urubi. Urub fii mooy jamu arub, mooy jigéen ñu sopp seen boroomi kër. Arub mooy aju sopp borom këram, al mutahabibatu ila zawjiha, ni alquran di melalee xuurun ayn ya di wax ne uruban atraban, uruban ñu sopp seen borom kër lañ, atraban jamu tir bu ay maas lañ, ay morom lañ, magante wuñ. Mu ne wakam lu baree bari nadartu xool naa ilaa man jëm ci koo xam ne surra bégaleef na ko saaxatoo ca waxtoom wa, waaye wa damuhu rongañam mustahillul qatri aji dotteekub toq la ka sox bi comme ay niir kuñ bégloo muy jooy. Fekk surra fii jublu ci bégloo nañ ko, waaye surra mooy xutia sururuhu, kuñ dog ab jumbaxam. Waaw, wa yusamma ma yabqa ba'da al qat'i asurra, xale bu juddoo bañ dagg lu tuba la ca des loolu ñu tuddee asurra, muy li ñuy wax jumbax. Wa kam lu baree bari raaytu gis naa xamiisan am mbubu dara lor na saaxiba boromam xattan sana ba dellu na waahiyal a'daa yi di aji dooy di ay cër wala xasa bi ak sidit. Kon xamiisan du am mbubu rek, waaye xamis fii mooy addaabatu alkasiratul ximaas. Yàgg naa gis xamiisan daaba ju bëri ak foñ, fas wuy bañ sonal borom lool ba doylal ay cëram, mooy addaabatu alkasiratul ximaas. Wa huwa moom ximaas mooy alwusubu wal xafsu, day tëb. Mu ne wakam isaarin bëri na taraxlaay boo xam ne law ënna dëxra doonte ne jamono atlafoo sànkoon na ko la jafa fendi lib du xasiisi sayri laltaayu aji gaaw ab dox mu taribin aji baj-baju. Bëri na taraxlaay boo xam ne bu sànkoon rek borom ab laltaayam dana fendi, loolu kinaay la ci dana toog dootul dem fenn. Fekk wakam isaarin, isaar fii lim ci jublu mooy almaratu soxna. Wa minu qawlu shaa'ir fidan laka min aqi siqatin isaari, isaar fii soxna la ci jublu. Léegi foofu la ci ayee mu ne haada jàppal lii wakam lu baree bari nag min afaaniina ci ay fànna muajjibatin yuy yéemuloo. Xam naa fànni wax fannu moom lañuy jamu afnaan, afnaan ñu jamuwaat ko afaaniin muy seexatu muntahal jumoo. Muajjibatin yuy yéemuloo andi fi man. Wa min mulaxin bëri na baat yu xoromu tulhi danañ soxlaal, wa min noxa bi ak ay tànneef. Fa in fatintum bu ngeen xeloo li laxnil xawle ñeel caxay wax ji, pisin yi ne ci biir wax ji yiñ nëbbu yi laxnu, wala qad shaa'ir bi ne woon na wala qad laxantu lakum li kay ma tafhamu wal laxnu yaarifuhu dawul albaabi, waxin woo xam ne daa am luñ nëbbu ci biir comme ni nga koy gisee booba ba léegi, loolu ñu tuddee laxnu.
Moo tax mu ne wala qad laxantu lakum li kay maa tafhamu, wala laxnu nag du ñëpp ko mën a xam, waaye yaarifuhu dawul albaabi, borom xel yi. Fa in fatintum, bu ngeen xeloo li laxnil xawli, baana bir lakum ñeen leen sidqi sama dëggu, wa dallakum tegtal leen tal'i sama tontóori tàndarma xala rutabi ci sama tàndarma ju tooy. Maanaam li ngeen njëkk gis rek dana leen tegtal la ca gannaaw. Talu mooy tàndarma ji ba mu tontoree ba doom ya commencé feeñ, lay njëkk feeñ ca doom ya, mooy tegtal ala rutabi sama tàndarma ju tooy. Wa in sudihtum, ndem gëlëmaleef na leen nag, bu fekkee da ngeen a gëlëm xamu leen ci li may wax dara, fa inal aara naka gàcc ga fii xalaa man nekk na ci kaw ka nga xam ne laa yu may su du ràññee baynal uudi diggante bant wal xashabi ak i dénk. Kon gàcc gi daal ci yéen lay dal, mooy koo xam ne xàmmewul al uud, bant bu am xet gu neex, boo ko taalee saxaar sa day am xet gu neex, muy bantu cuuraay, wal xashab ak bantu dénk boo xam ne boo ko taalee saxaar sa day sonal lool, di la lor. Qaal Alxaaris ibn Xamaam ne na fatafiq naa ñu xaraf, ñu commencé naxbitu di lambatu fii taqlibi xaridihi ci wëlbati wayam, wa tawili maaridihi ak di taawil di firi yuñ gaaralam. Wa huwa moom nag yalhu binaa ma nga ñuy foyee, yalhu ma ngay fox binaa lahwal qaliyi kem fowuk aji féex ci njàqare bi shaji ci aji jàq. Wa yaqulu mu naan ah da ngeen sonal seen bopp rek, lii moom leen ko firi, laysa bi ushika fadruji wala laysa bi ushiki, loolu aw masal la, aw cax la ci masal la, léeb la ci waxi arab yi. Laysa bi ushiki du sam tàgg, fadruji taxañul, jógal foofu bul dugg ndax tàgg moom moomoo ko. Dañ koy wax kuy dugg ci loo xam ne du am mbiram, mënut ca dara, ñu ne ko loolu du sa mbir. Ila an taxsara ba jafe an nitaaju ngirte ga, wastaxkama xereñu al irtitaaju tëju ga, fa alfayna wala fa alqayna ñu sànni ilayhi jëmee ca moom almaqaadata wommat ga, wa xatabna ñu labat minu ci moom al ifaadata njariñ ga, fa waqafanaa mu taxawloo ñu baynal matma'i wal yaasi, waxul ñu lu leer, daf ñoo taxawloo diggante xemem wal yaasi ak naagu. Wa qaala mu ne ñu al inaas ak miin qablal ibsaas njëkk na bas bas, gëlëm gi bala nga koo woo mu ñëw day fekk miinoon na la xam la. Al inaas qablal ibsaas, ibsaas mooy nga wax gëlëm gi bas bas di ko woo pour mu ñëw. Fa alim naa ñu xam ni mu waxee, ñu xam ne moom kat daa bëgg ku ko may dara ngir mu door ñoo firil. Fa alim naa annahu mi man doon na koo xam ne yarxabu day xemem, yarxabu day xemem fi xukmi ci ak may, wa yartashi day nangu am nger fil xukmi ci àtte. Léegi aji ganale sunu nag ki ñuy ganale moom bëggul ñuy fay dara, moo tax mu ñëw warlu fay ga. Wasa naqare aba maswana bàyyi suñ saxuwaay bi, an nu arada gaara leef ñi lul xurmi ñeel fay, aw nu qayyaba wala sooye leef ñi bir ruxmi ci toroxte. Wasa an naqari na aba maswana bàyyi sunu saxuwaay mooy ki ñuy ganale, an nu arada gaara leef ñu lil xurmi jëm ci fay, aw nu qayyaba wala sooye leef ñi, sooye leef ñu bir ruxmi ci ak toroxte. Waaw, bëggul daal ñuy fay dara pour waaj a xamal ñu cax yi, wala ñu amu bañ a fay daal di sooy, duñ xam cax yi la ci biir, duñu ko tekki. Fa axdara teewal saaxibul manzil borom kër gi naaqatan benn gëléem iidiyatan boo xam ne ku jeg iid la, wa xullatan ak koddaay boo xam ne saidiyatan ku jeg said la. Wa qaala lahu mu ne waaja xudhuma jëlal gëléem gi koddaay gi xalaalan muy lu lew, te bul laaj gan ñi dara, wala tarza bul wàññi adyaaf yi samay gan zabalan tus. Fa qaal mu ne a ashhadu maa ngi seede annaha naka lii daal jëf ji shin shinatun jikko ju cosaanu la, azamiyatun goo xam ne ku jag azam la, shin shinatun arifuha min azama masal la ci masal arab yi. Nit ki def loo xam daal dañ ko wax yow day nii nga mel naka jekk yàgg nañ laa xam ci lu ni mel. Wa aryaxiyatun ak tabla, aryaxi wax nañ la mooy koo xam ne daa tabe buy maye day ànd ak mbégte kontaan ci la muy joxe, ak tabla xaatimiyatun géy ku jag xaatim attaayi. Summa qaabala naa topp mu jàkkaarloog ñun bi wajhin ci xarkanam boo xam ne bishruhu mbégteem yashifu ma ngay melxati, wa nudratuhu ak nataxam tarifu ba tey ma ngay melxati, wala nga ne yashifu dana dolliku, wa nudratuhu tarifu dana melxati. Mu wan ñu xarkanam bu leer bu bég. Wa qaala mu ne yaa qawmi inna layla naka guddi gi daal qadij lawaza gaaw na, guddi gaa ngi gaaw di sore di wéy. Wa nuaasa ngëmmentuli qad istaxwada not na, fafza'u buur leen ilal maraaxidi jëm ca nelawukaaya, waxtani mu ta ngeen mànga raaxata raaxidi noflaayu aji nelaw.
Li tashrabu, ngir ngeen naan, nashaatan ak cawar, wa tubaasu, dekkaleef leen, nishaatan, mbir mu ngeen di ñuñ yeewi ci ak rat. Waaw, nelaw leen rek dallu, bu ngeen yeewoo fekk seen coono jeex, seen xel ubbeeku, ngeen mën a jàpp cax yi ni ma koy leeralee. Wa tubaasu, dekkaleef leen, nishaatan, mbir mu ngeen di ñuñu yeewi. Fa taxu, da ngeen wattu bu boobaa, fa taxu, da ngeen wattu. Waaw, maanaam nishaat jamu la ci nachit, nachit dañ koy jamu nishaat. Fa taxu, ngeen wattu, maa la nga xam ne ufassiru, danaa ko firi, wayeta saxla, dana yomb, lakum ñe leen, almutaasiru, aji jafe. Xalaatam bi ñëpp rafetlu ko. Fastas wa ba sàkkoo jublu kullun képp maa la nga xam ne raaw gis na ko, wata wasada mu ngegenaayoo wisaadata karaahu, ngegenaayal gëmmentoom, ñëpp ngegenaayu pour nelaw. Fala maa wasanat, ba gëmmentoo, al ajfaanu, mbari bët ya, wa ofati, gëmmu gëmmal nelaw, addifaanu, gan ñi, gan ñëpp nelaw nañ léegi. Wasaba la tëb ila naaxati, jëm ci gëlëm gu jigéen ngañ ko joxoon, faraxalaha, mu raxlal ko, su martaxalaha, topp mu laxasal ko, wa raxalaha, mu tegal ko ak mu laxasloo ko. Waaw, mu jëpp jëm ci gëlëm ga, def ko muy ak raxlaam, defar tegg ba mu baax, mu war ca dem. Wa qaala muqaatiban laha, raxalaha mooy laxasal na ko, irtaxalaha mooy def na ko muy ak laxasukaayam, wa raxalaha, mu laxasal ko. Wax gëlëm ga ne ko: saruju yaa naaqu fasiri wa qidi wa adliji wa awibi wa asidi. Saruju, saruj la, saruj nga gëm, saruj nga jëm, yaa naaqu, yow gëlëm gi, da ko tarxiim, naaqatu mu tarxiim ko. Fasiri, doxal, wa qidi, rambal, doxal dox bu gaaw, wa adliji, yuqal, wa awibi, tépperlul, wa asidi, gaawal, xatta tota, ba dana dëgg, xufaaki, sa ñaari bot yi, sa ñaari tànk yi, maraaha, sàmm waayam, an nadi, bay aji tooy. Bu boobaa fa tanami, da nga xewu, xiina idin, jamono jooja, wa tasaadi, da nga texe. Wa tamani an tuthimi wa tunjidi ihin fadat ki nuuxu jiddi wajhadi. Wa tamani, da nga wóolu, an tuthimi, nga dem Tihaama, boo ma yóbboo ba Saruj am nga wóolu ci dootuma la war di la yóbbu ba Tihaama, barab yu sori yooyu. Wa tunjidi, ak ngay dem Najdu, da nga ci mucc. Ihin, dollil, fadat ki, Yàlla na jot la, an nuuxu, naaga yi, jiddi, farlul, wajhadi, te nga farlu. Wafri, dogal, adima fat fadin, dee lépp àll, fa fat fadin, topp beneen àll, àll bu jeex rek waaxul dugg beneen. Kon mi ngi noonu, dogal àll yi. Waqtanii, te nga doylu, bi nashi, ci naan gu néew ga, indal mawridi, farootukaay ba, bu naan jotee ndox mi lu mu néew néew na nga ko doyloo. An nashu mooy nga wëgg jur gi jox ko mu naan te màndiwul. Wala taxutti, bul sippi, duuna daakal maqsid, walis jubluwaay booba muy Saruj. Faqad xalaftu, gëñ naa, xalfatal mujtahidi, ngëñu aji farlu, bi xurmatil bayti rafii al umudi, ci xormaay Kaaba ga, néeg ba, ar rafii al umudi, bay aji yëkkati ko ay kenu. Innaki, naka yow, in axlalti nii, boo ma wàccee, fii baladi, ci samam réew, xalalti, wàcc nga, min nii, ci man, bi maxallil waladi, wàcc waayu doom la lay jàppee. Nee na ba ma déggee way rek, qaal Xaaris ne na fa alimtu, ma xam, annahu assaruji, Abu Zayd ibn Saruji la, alladi, ma nga xam ne, ida baa, saa bu jaayee lam doon jaay daal, saa bu jaree, in baa, tëb na. Wa ida malaa, bu feesalee, asaa, andaar ba, fu ndabam feesee rek, in saa, jeng na, rocceeku na dem. Wala man balaja, ba leere, sabaaxul yawmi, subaak bés ba, wa habba, buur, annu waa mu way nelaw ya, mina naw mi, tukkee ca nelaw ga, bi bët setee ba gaañ a yeewu, alamtum, laa leen xamal, anna cheikha, ne mag mi daal, xiina axshaahum, waxtu wam leen dikkalee, asubaatu, gëmmentu ga, ba leen nelaw ya ñëwalee, tallaqoom, la leen fase, albataata, fase mu dog, warake ba mu war an naaxata, naaga ga, wafaata, mu faat. Fa axadoom, jàpp leen, maa la nga xam ne xaduma jiitu na, wa maa la nga xam ne xadu sa sosu na, ñu fàttaliku fañ commencé woon, muy beru gam beru woon, nangu la wax ak nit ñi. Gannaaw gi mu bokk ci waxtaan wi, indi leen cax yooyu xamuñ ca dara, ñu fay ko gëlëm géeg koddaaya, mu war leen dem. Wana soo ñu fàtte maa la nga xam ne taaba tey na, cax yu neex ya fàtt nañ ko, minu ci moom, bi maa ci sababu li nga xam ne xabu sa bon na, muy nax yi leen nax ba dem te leerlul leen. Summan shaab naa, topp ñu tasaaroo, ñu tàqalikoo ñun, fii kulli mashab, ci bépp cël, yoon wu ne am ñu fa aw.
Wa zahab na ñu dem taxta kulli kawkab, ron bidiw bu ne, mooy fu ne ci àdduna rek jëm nañ fa.